Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi fii si Touba, waa kër Sëñ Abdoulaye Yakhine, télé bi di Yakhine TV ñëw fas yéene gunge ànd ak liggéeyal Serigne Touba di askanu Lawbe. Macha Allah, seen ziar général bi ñuy def si kanamu Serigne Mountakha Bassirou. Kuréel gi ñi ngi si kaw di jàng, ñu wàcc si waañ bi rek dajeeg kenn si suñuy waajur yi, ñu bëgg a waxtaan ak ñoom bis bi ak wàccaay bi na ngeen ko dundee ginnaaw bi ngeen nuyoo ba pare. Yaay booy, maa ngi lay siyaar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Tur bi ak sant bi.
Aysata Sow, di magi xale yi, di kontaan ci bis bi, di ko rafetlu lool. May ñaan Yàlla, yal nañ koy def ay déwéni déwén, ay ati ati at, ndax yépp neex na, lépp ci Sëñ Touba rek moo waral lépp. Ma ne ko lépp ci mbiri Sëñ Touba moo waral lépp. Ja xale yaa ngi xasaay ci kaw biig ba léegi, kenn tëddul, kenn nelaw, ñee ngi ci waañ wi ngir rek ci Sëñ Touba rek. Kon nag dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér ci kaw ci kanam, mu yokk ay ati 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 at. Ñuy ñaanal ñi ko mën, bu déwénee yal na nu mën lu ko ëpp. Ñiy def yal na bu déwénee yal na nu def lu ko ëpp, ndax kuy liggéeyal Sëñ Touba doo sonn, kuy liggéeyal Sëñ Touba doo sonn, ëllëg ngay gis njariñ li. Kon nag ñu ngi yokk ko ñaan muy yokk ay ati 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 at. Fii lu fi nit def rek yëgu ko sax, ndax lépp ci Sëñ Touba la.
Dëgg la, macha Allah.
Lépp ci Sëñ Touba la. Booy dem fit da ngay demee, booy ñëw jom ngay ñëwee. Looy def yéene nga koy defee. May seen mag nag ci biir te xeebuñu ma ci dara. Démb am naa xew, mais mënuma woon a toog ndax damaa dagg lépp ñëw, ndax man rek lañu am. Wóolu ma teg ma ci palaas, ñoom ñii ñu teg ma ci palaas. May ñaanal lépp luy sama njaboot, lépp luy sama rakk, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Lii ñuy def yal na leen Yàlla yokk doole ji ak Sëñ Touba mi nu yaakaar, seen liggéeyum ndey, seen barke baay. Kontaan nañu.
Macha Allah, macha Allah. Yaay booy, wax nga ba daaneel say kàddu cant ngi nga doon yëkkati. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki internet yi, comme ni ngeen ñuy seetaanee saa su ne si Yakhine TV, bis bi dañoo bëgg a leeral mbooloo mi, maanaam askanu Lawbe, macha Allah, ñoo fas yéene siyaare Serigne Mountakha Bassirou, xalif général, at bu jot. Léegi nag man li ma siy santee Yàlla mooy wax dëgg Yàlla dama leen ñee si loolu, ndax macha Allah bu nu gisee ñu mànkoo nekk benn. Lan nga mën a wax mbooloo mi ñëw ak wàccaay bi ni ngeen di demee Serigne Mountakha fii ak si kanam, incha Allah?
Ah, mbooloo mi ñëw. Xanaa ba ñu paree ci xéwal yi, pare rek def seeni xasaay, fas yéene ñëw dem ci ziyaar bi nag, ziyaari sëñ bi. Xale yi ñu ngi ci waañu, ku ci pare, ku am jot ànd ci ziyaar bi, ku amul jot nekk ci waañu, parce que fi mu ne nii seen yaram dafa tàng fi mu ne nii. Ngir lan? Ngir ci Sëñ Touba, ngir ci Sëñ Touba.
Macha Allah.
Ñu ngi ci waajtaay bi nag.
Macha Allah.
Waajtaay jóg préparé nag dem ziyaare ji nag, waaw.
Waaw, macha Allah. Yaay booy, xam naa nag sa xol moo sedd, ndax ni ngay waxee rek, macha Allah, da ngay maanaam hésité li ngay hésité, maanaam loolu ak mbégte la, ndax dem Sëñ Tuubaa dafa dàq lépp. Barki Cheikhul Khadim, macha Allah. Di ñaan nag képp koo xam ne rek yaa ngi si askan bi, nga yëg ko, nga fexe di si bokk, di si ànd, di si participer, parce que lu baax boo si bëggee jariñu dañ siy dox, wax si ba pare jëf si, ndax loolu mooy àdduna. Kon nag dañuy jël ñeneen si mbokk taalibe yi, ñu fas yéene leen dalal, toog ak ñoom si plateau bi. Xam naa dañuy woo kenn si ñoom rek mu ñëw. Bisimilah, yaay booy. Macha Allah, ñu dalalee suñu waajur buy toogoon léegi nii fii, ñu keneen si soxna yi, maa soxna si maa lay siyaar, bisimilah.
Yal na Yàlla nangu ziyaar, ñu bokk ko. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, julli ci sangu-sang yi, di sant Sëñ Touba mi ñu tax a jóg. Ñun askanu Lawbe fas yéenee nekk benn takk, yóbbul ko Sëñ Touba ci barke yonent bi.
Macha Allah.
Ñuy ñaan ñun askanu Lawbe, ñoo ngi ñaanal it borom kër gi d'abord. Fi ñuy waaje nii, dañ koy ñaanal fan mu gudd ak wér, ndax jaboote na jaboot, macha Allah, lépp lu jëm ci Sëñ Touba, ndax am na ni xam na ni Sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la. Mu xam ko lool nag.
Nangu cee def alalam. Mu jaral ko lu ne. Kon dañ koy ñaanal yokkute ba yëkku ci barke yonent bi. Ñu ngi koy ñaanal wér ak yokkute gu wér. Yal na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, sàmm sunu xale yi nga xam ne ñoo taxawu bés bi, fanaan ci lépp ngir jëmmi sëñ Touba. Kon dañ leen di sant bu wér, sant seen njaboot. Yal na Yàlla may leen fan wu gudd.
Macha Allah.
Ñun askanu lawbe nag lii rek lañu xam. Benn say la ñuy doon. Benn say la ñu mës a doon. Te dara du ko yàq. Say woowu nag dañ koy takk rek yóbbul sëñ Touba. Ndax àlluba yi ñuy bind, lawbee koy yett.
Dëgg la.
Kuur yi lawbee koy yett. Ëlleer yi ñuy béyee lawbee koy yett. Kon nga xam nga askan woowu kon kenn du ko jof.
Dëgg la.
Askan woowu askan la ci askan yi. Te ñun lawbe danoo bokk ci askanu yonent. Waaw, kon dañoo war a xam sunu bopp. Te nag dañoo xam sunu bopp ndax fi nu jëm amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la jëm.
Barke borom Tuubaa.
Kon yal na nu Yàlla faral borom Touba li mu liggéey, lim ñu liggéeyal. Ñun xam nañ ko, yëg nañ ko. Te ñu ngi koy gis, ñu ngi ciy dund. Liggéeyal nañu bàyyi fi. Du jeex mukk. Ilaa yow mi diin.
Macha Allah.
Dañ ciy dund rek ba sunuy sët ak sunuy sëtaat. Ba kera ñuy dem wuy ji ko. Mu jiital ñu jox ñu yonent bi, yonent bi jox ñu sunu borom.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Macha Allah.
Waaw, ku am ku mel ni borom Touba, am nit ñu baax ñi fi tëdd. Tiituñu dara. Yal na ñu Yàlla xiir ci boppam. Xiir ñu ci def lu baax, jaamu sunu borom comme ni mu ko diglee. Ci barke sa bi naa.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant nag, di la ñaanal yal na Yàlla yàggal taxawaay. Waaw, presse bi yal na yàgg.
Amiin, amiin.
Xéewal gu bari yokkute ci barke yonent bi.
Amiin, amiin, amiin. Yaay booy, macha Allah, ñun moom waa kër Sëñ Ablaye Yakhine lañu. Télé bi di Yakhine TV di ñaanal soxna Saybata Aydara bint Muhammad Rasulillah Abdoulaye Yakhine yàgg fi loolu tànd ak wér. Di siyaar tamit waa kër Serigne Fallou Gadiaga, ndax barki démb lañ ci def benn émission bu yaatu. Macha Allah, àdduna bépp seetaan ko. Si jëfam digganteem ak Sëñ Touba ak digganteem ak Sëñ Ablaye Yakhine. Kon askanu lawbe dafa nekk askan boo xam ni sa njaareem daan nañ jël ay jëf di yettal sëriñ bi ay alliwa, di yettal, di defaral sëriñ bi si bëgg-bëggam, si loo xam ne ñoom seen mun Sëñ Touba sax moo leen seede ni seen ñàkk ngeen di dundee. Waaw, kon ñu am ngërëmu Sëñ Tuubaa ngeen seen i maam. Waaw, kon nag dañuy ñaan noonu tànk yooyu ñu dox ba am ngërëm Sëñ Tuubaa, yéen tamit Yàlla ngeen suñu borom dimbali ba ngeen am ngërëm li, te yéen a ngi si sax, macha Allah. Waaw, puso bi bu mu réeree si yéen, li ko gars yi di waxee rek, man askan bu ma naw la. Billaahi, dama leen bëgg, fonk leen. Waaw, man ak ñoom ñoo àndoon Sarsara sa Mauritanie. Maa doon jël image ren Mauritanie yi Sarsara, waaye ñu ne ma ren na suñu ziar bi bëgg nañ ngeen fexee teewee ko. Ma ni lu ma jàppoon dinaa ko bàyyi, donte màggal Daaru Salaam bi ginnaaw suba la, te dinañ fii nañ war a des jël image yi, dinañ ñëw ànd ak yéen si bis bi ba mu jeex si kàttanu borom Tuubaa. Kàddu yu mujj yi rek nga tàggatoo, bisimilah.
Waaw, kër sëñ Ablaye Yakhine soo ci waxee dama ciy sawar. Parce que dañ faa am koo xamante ni daanaka wàlliw la. Muy papay ñoom bàjjan Ndate Gajaga. Sëñ Fallou Gajaga. Kooku daf ñoo nëbbu ba ñu ba dem ñu doog a xam kii kan mooy sëñ Fallou. Kon yal na Yàlla dolli leeram. Yal na Yàlla dolli leeram. Ndax am na ci yoon wi ndam. Am na ci ndam de. Jaamu na ci ba wuy ji sunu borom. Bi mu demee nag lan lañu xam kan mooy sëñ Fallou Gajaga. Moo jur Baay Ndate di sam bàjjan, jur Moor Gajaga mi ci kaw di sama nijaay. Kon kooku daf ñoo liggéeyal moom it. Ñu di ko sant, di ko ñaanal fa mu tëdd, yal na ko gënal fi mu jóge ci barke yonent bi. Di la ñaanal yow it, di la sant.
Waaw, macha Allah. Waaw, kon alhamdulilahi rabbi alamin. Kon sunu yaay ji ñu dalaloon, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm si barke Cheikhul Khadim. Xam naa bu amaatee keneen kuy tëj kàddu yi rek ñu woo ko si jotaay bi. Bisimilah, mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, bi ñu dalalee suñu ñaari yaay ji yooyu da jàll léegi, macha Allah. Soxna si, ñi lay siyaar, bisimilah.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan bu baax. Waaw, di commencé waxtaan bi nag si bisimilahi rahmaani rahim, di sant Sëriñ Tuuba bu baax, di sant Sëriñ Tuuba bu baax, di sant Sëriñ Tuuba bu baax, di sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg te wér. Sëriñ Tuuba nag lii yëpp moom la. Pape Sow mi nga xamante ne ni muy borom bés bi tey, muy sunu jëkkër, Man duma lawbe, géwél laa, waaye jabaram man ak moom bi ñuy xale soxnaam la ñuy ànd bi ñuy nekk tuut tànk ba léegi, te dara ñaawu suñu diggante, ndaxte lu muy def sax woo ma ni ma ki na ñëwal. Ma jógee ba Thiès kër Sëñ Ablaye Yàqee ñëw tey jii ci bis bi. Pape Sow nag dara manqué woon ci kaw ci kanam rek, ndax wax dëgg Yàlla taalibe piir la, murid saadix la, ndax màggalu Tuubaa balaa nga koo xam dëgg nga ñëw fi màggal. Nag yi daanu, xar yi daanu, ginaar yi daanu, pitax yi daanu, lépp luy xeetu ñam boo ñëwee fekk ko fi te macha Allah dañuy togg bay maye ci koñ bi, day yokk rek ca kaw. Man de dama koy ñaanal rek Pape Sow mu delluwaat Màkk siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ziyaar. Faatu mii ma di ko ñaanal sama xarit bi nga jagalaw bi, ndax moom fàttewu ma, lu muy def jiital na ma ci, ànd ak raqam ju baax ci Fatim, ñu ànd wax dëgg Yàlla sunu borom jàppale seen jëkkër, jàppale seen borom kër, defar ba mu baax. Suba ba démb ba barki démb ba tey ñoo ngi togg lu ne, togg nañ ko démb heure bi ci guddi gi fekk na reer yi pare na, ba ñu togg laaxee ci guddi gi, ba ñu xëyee tey misu yaa ngi nii, mbaxal law ba yaa ngi nii, lépp a ngi fi, laax baa ngi fi, lépp a ngi fi, macha Allah, yokk rek ndax Sëriñ Tuubaa moom kenn du ko defal dara muy niil, ca kaw ca kanam rek.
Leen di nuyu, di leen sant ku sa tur ak sa sant. Ah, ñun de def ñu lu dul bég rek, kontaan lool, kontaan lool, ndax Yàlla suñu borom bu amee lu mu la dénk, ah, kii sama borom kër nangu dénk bi di taalibe Sëñ Tuuba, bég na lool ci wuy si bi ñu ko wuy si, kontaan na lool vraiment. Man nag xam naa wax ji dadul mën a gudd, mais maa ngi sant ñëpp, di sant Sëriñ Tuuba bu baax, di sant Sëriñ Tuuba bu baax. Bis bi nag dañu ko jagleel muy ziyaaru lawbe Sëñ Tuuba yi, ñu jagleel ñu ko, ñu fas yéene cee dem nii ziyaare ji, ñaan gi saawaan baawaan dal ñëpp. Man daal kontaan nañu daal, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, dëgg Yàlla, ndax déplacement bi ak dérangement bi ñu def ñëw fekk si ñu Touba, bu leen neexoon ñu ne ah dañuy xëy dem ziyaare ji ñëw, mais ñëw fanaanal ñu, bëgg nañ ci lool. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu may ñu ñu def ko ay ati ati at ci kàttanu Yàlla suñu borom te kenn bañ a manqué. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ah, soxna si, kàddu yi macha Allah ñu ngi koy rafetlu, di ñaan Yàlla borom kër gi di seen Pape Sow, Yàlla defal ko jàmm, yaatal ay xéewalam, yéen ay njabootam tamit Yàlla defal leen jàmm, yokk seeni xéewal, ndax teraanga yi moom macha Allah démb ba tey kenn ba 1 heure du matin xéewal yaa ngi kii. Waaw, macha Allah, lépp daal moom tawféex. Waaw, la booy bëggee gis teraanga dëgg da ngay ñëw si askanu lawbe. Macha Allah, wax dëgg Yàlla ñu xam teraanga nañu te ñu ma dama leen naw, fonk leen, wallahi azim. Waaw, di ñaanal leen, waaw, lépp loo leen di sàkku si ziar bi Yàlla leen ko Yàlla defal si barke Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yaqin, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar bu wér.
Ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi.
Man la Fatim Sow, di soxna ci borom kër gi Gallo Sow, di ñaareelam. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen tam, ñun suñu mbokk taalibe yi. Di sant Yàlla moom mi ñu boole, ñu bokk def benn say, bokk benn jëmukaay. Lii ñu fi dajale ñu koy liggéey, yal nañ ko Sëñ Tuubaa fayal boppam, yal nañ ci am lu kawe suñu njort ci barke sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ñu ci xéewal yu kawe suñu njort. Di sant nag suñu alaaji bi nga xamante ni moo ñu boole fii, dajale ñu fi, di ñu jëmale ci yoonu sëñ bi. Di delloo njukkal bu baax suñu alaaji, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram, di ko sant, di ko gërëm, moom mi ñu jëmale ci yoonu yiw, yoonu Yàlla, yoonu sëñ bi, sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñu ngi koy delloo ziar bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di nuyuwaat mbokk taalibe yi bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal fekke ak tal, ñu di ko teewe ay at yu bare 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 ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin, amiin. Macha Allah, kàddu yi rafet na. Waaw, macha Allah, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex ci sa modestie, maanaam wàcce sa bopp, doon taalibe.
Loolu ngay doxee te loolu laa gis si yow, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Amiin. Waaw, léegi nag ñan nga mën a soññ mbooloo mi ñoo xam ne teewuñu si yëf yi, pour bu ëllëgee nuñ ko war a mën a faraate, comme que askan bi yëpp ñoo fas yéene di ko saxal di ko def. Noo leen di soññ ñi ñëwul?
Waaw, di wax bokki taalibe yi rek ñu gën a takku doon benn say. Ñu ñëwul woon, bu déwénee wala buñ ko jàppaatee beneen bés, yal na leen Yàlla defal tawféex, jàmm ak oyof bu nu mën a bàyyee lépp, ñëw ànd def benn say, bokk dellu dem ci def suñu liggéey. Yal na ko Yàlla defal ñoom ñëpp. Yàlla def li ñu gën a takku, gën a góorgóorlu, booloo doon benn say rek jëm ci sëñ bi, liggéeyal sëñ bi ci barke yonent bi tedd.
Macha Allah, macha Allah, soxna si, kàddu yi rafet na. Kon xam naa foofu la ñuy tëjee kàddu yi. Fii si waañ bi lañ nekkoon. Kontaan nañu lool depuis démb ba tey, bernde yi macha Allah, xéewal yeeg accueil beeg lépp macha Allah. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Askanu Lawbe, askan bu Serigne Touba, bëgg Serigne Touba ba faw, fas yéene siyaare Sëñ Muntaxa Basiru si kanam léegi sa ñu ngi fii si Touba, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Yàlla na suñu borom defal lu kawe suñu njort ci barke borom Touba. Nee na mi ngi sant waa daayira bi yëpp, bàyyiwul kenn, muy góor muy jigéen. Cant kooku nag da koo jël teg ko ci loxo sëñ Njagam yi nga xam ni mooy jëwriñ ji, mu jotali ko mbooleem waa daayira bi yëpp. Waaw, moom nag day jëm joo xam ni dara ñoru ko lu dul sëriñ bi, liggéey Sëriñ Tuubaa dong ko tax a jóg. Di xam ne ni yëngoom ak dalam lépp ci sëriñ bi la. Jël boppam ak jëmmam it jébbal ko sëriñ bi. Xam le ni fas yéene naa ànd ak daayira bi li feek mi ngi ci kaw suuf, li feek mi ngi ci kaw suuf. Nee na fasul yéene génn daayira bi, moom ak njabootam, muy ay soxnaam, ay doomam ak i rakkam. Xëy na la mu wax lépp sax mënuma koo jotale, waaye lu wér daal moom sant na waa daayira bi yëpp. Kon maa ngi yemale fii kàddu yi, di ñaan ziar bi Yàlla nañu Sëñ Tuubaa defal ngërëmam ci ziar bi. Yàlla nañ ci daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Yàlla na suñu borom faj suñuy aajo yëpp yu biir ak yu biti ci barke ziar bii ñuy dem. Yàlla nañu suñu borom may wér ak wérle ak gudd fan ak tawféex. Yàlla nañu suñu borom taxawu. Yàlla na suñu borom defal suñuy mbir ñëpp. Yàlla nañu Yàlla may xéewal. Képp ku bokk ci daayira bi, Yàlla na suñu borom defal ay xéewal, xéewali àddina ak xéewali ak àllaaxira ci barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ziar Seexul Xadim, bu ñu fa jógee barab yooyu fa dend, bu ñu fa mënee dugg ñu mën faa dugg, lu mel ni sëñ Saali wala sëñ Fallu, sëñ Modou Moustapha, ñoom ñëpp ña nga foofu. Suñu fa jógee nag ñu àndandoo dem duggaat ci oto bi, dem ziyaare yi, dem sa barab sa kër sëñ Muntaxa ga, fekk fa mbooloo mi, gisee ñoom incha Allah. Ndax sëriñ bi day génn ginnaaw tisbaar, waaye mbooloo war na noo bindu, gisee ñoom, nas ak ñoom ba xam ñoom nu dikkee. Loolu yëpp ab taxawaay la, waaye ñu bañ a tasaaroo rek, ndax ànd ak mbooloo daa doy waar. Mun tasaaroo rek lépp day yomb ci kàttanu Yàlla. Kon ñu àndandoo ñëpp dem teew ci kanamu sëriñ bi te fii feeñal suñu pas-pas, feeñal fa suñu taalibe it. Barab doo xam ku fa ñëw ak taalibe képp nga waroon ñëw, te taalibe gay nga woon mooy toroxlu. Du bari bu ñuy wax wax ju bari, du bari bu naan dëgg nga ma, jog nga ma, daa xat, dangaa loolu yëpp nañ ko bàyyi suñu ginnaaw. Danoo fas yéene dem fa, buñ ñu dëggee nañ ko muñ, buñ ñu xusee nañ ñu muñ, buñ ñu gajjee nañ ko muñ, xam ne ñoo wut si, te kuy wut si faaw nga am loo ñàkk ngir la ngay bëgg. Ku bëgg am dara da ngay nangoo ñàkk dara. Tubaab da xam ne jamais rien sans rien, mënoo am dara te ñàkkoo dara. Kon kër sëñ boobu na sëñ bi bu doon déglu rek du ne mukk ana ko wax loolu, ana ñu wax loolu, ana ñooñu yan la. Loolu lépp dañ koy daw ngir jëm sëñ Tuubaa ji. Baral boo xam ne dañ say sàkku ji, daa mel ne docteur ba lay faj, bu xoolee sa góom muñal, bu la opéré muñal, te kuy opéré nit bëgg ko faj faaw nga xotti biiram, faaw nga xotti aw yaramam. Te kenn mosuma dégg mu lu tax docteur nga xotti sama yaram, ndax la nga bëgg mu fajal la ko la. Kon lu tax nga joggi ma kër sëñ Tuubaa ak lu tax nga gaañ ma kër sëñ Tuubaa, loolu moom na ko ko ne bàyyi xel te moytu ko baax baax. Jërë jëf. Alaaj Ndongo, mën ngaa fi ñaan ngi ñu yëkkati jotaay bi.
Ginnaaw bu ma nuyoo ñëpp, di sargal ñëpp, di sant ñëpp, maa ngi beral nag Pape Sow mi cant, ndax teeru gi ñu teeru fii, Yàlla na ko Yàlla teeru noonu ci àddina yi gën a kawe. Yoonu Màkka wi mu demoon, Yàlla na ko ci Yàlla delloo. Serigne Touba mi mu fi nekkal aussi te nekk fii ci goxam bi, Serigne Touba gis na li fi xew, gis na li yéene yeeg cofeel gi nga xam ne am na ko ci ñun, am nañ ko ci moom. Yàlla na Yàlla fulandi loolu ba ëllëg ak déwén bu ñu fiy delsi, mbooloo mi Yàlla na gën a takku nii mu takkoo, waaye Yàlla na gën a xéewale nii mu xéewloo. Maa ngi ñaan ci Yàlla it lépp luñ fi ñaantee sabab bu rafet te baax, Ci bokk gi, ci nekk gi, ci nekkin wi, yàlla na ko Yàlla antul ci daraja Serigne Touba. Ci ñaan gi nag, ni ku nekk na jàng Fatiha bu sell, teg ci salaatu boo man, teg ci fallaxi ak naasi, tegaat ci salaatu boo man, ñaan Yàlla lii ñuy wut si, yàlla nañu ko Yàlla yombalal, yàlla nañu ko Yàlla woyefalal, yàlla na ko Yàlla def muy suñu njariñ ci àdduna si ak àllaaxira. Ngi ñaan ci màgg yonent bi, ci barke Serigne Touba, ci barke màggal gii di ñëw, yàlla nañu Yàlla defal xéewal balaa màggal gee ñëw, ba ku nekk mën a màggalaaleel ay nit ci daraje Serigne Touba. Maa ngi ñaan ci Yàlla, yàlla nañu Yàlla nangul, yàlla nañu Yàlla yokk wér, yàlla nañu Yàlla yokk fekke ak tal, ngir ñu mën a gën a liggéeyal sëriñ bi, gën a liggéeyal suñu bopp, gën a liggéeyal suñu njaboot. Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp nag.
Sant Serigne Touba bu baax a baax a baax. Nga xam ne tey nu fédération Lawbe yi ñun ñëpp ñu jug rek pour ñëw di sant Serigne Touba, di féddale suñ kóllëre rek Serigne bi. Waaw, di xam ni lii moom daa yombul si ak mbokk gu dajaloo ñëpp ñëw di sant Serigne Touba moom dafa yombul, waaye ñu ngi si ñaan ndimbal ak Serigne bi te ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko ñu fekk ko ay déwéni déwén déwén ci barke Borom Touba. Di wax sunu mag yi xam ne ñoo jiitu ji, Yàlla yërëm leen te xare nañ àjjana, barke Borom Touba.
Naaw bi fi dajale ngir askan wi yëpp di ziare Sëriñ Touba, ñu doon taataan ay kaddu rek comme que yaay kilifa gi.
Waaw. Ah wax dellu di sant rek. Waaw, ndax lii lépp ci sant la, ndax mënoon nañu ko bëgg te duñu yomb, mënoon nañoo yomb te duñ ko mën. Wax dëgg Yàlla moo dajale woo Sëriñ Touba boole ñu ci njabootam, tax lii mën a jàppandi, ndax ku ci nekk bu daan ñëw Touba na nga daan ñëwee ak tey wuute na. Kon loolu dañuy dellu di sant. Kon sant gi nee na sant mënoo ko def te wérut ci yow. Kon ñun suñu sant day wér ci ñun, ndax xam nañ ne lii ñu am ren amuñu ko woon daaw, te li ko jiitu tamit amuñu ko woon, te mag ñu ci jiitoon amuñu ko. Kon sant gi rek la ñuy dëggal ne ñoo ngi sant, delluy sant namit, tey ñaan Yàlla continuer di sant. Jërë ngeen jëf yéen.
Mbooloo bi ñu ngi taxaw si Moussa Sow, kii moo jiite kuréel gi, ñu ko laaj ay kàddoom rek ci ziar bi ak ni mu tëddee.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mboolem mbokk taalibe yëpp rek, rawatina waa askanu Lawbe, ñoom ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal ziar bi. Waaye nag ñun nag ñu ngi yëkkati suñuy kàddu si ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu jàng xasida si mbooloo mi. Waaye nag ziar bi dafa nekk noo xam ne doon ko programme si 2 jours. Ginnaaw bi ñu ñëwee si samedi gi, si guddi leen amal ab jàng xasida, si jour bi itam ñu amalaat ab jàng xasida. Waaye lépp rek dafay lëmboo li nga xam ni moo leen sëriñ bi digal, muy ànd ak ay yar ak ay teggin. Ndax ay teggin dafa nekk loo xamante ni maam lu am solo si nit ki, ndaxte sëriñ bi da siy ñaan borom bi subhaanahu wa taala lu baree bare naan wa xam na aada wal masaaya wa kufanan afaati war rasaaya, nanga ñu defal ay teggin, waaye nanga ñu defal ay may, waaye nanga ñu musal ci naka sul noonu biir ak biti. Ñun mbooloo mi daara Miftahul Xayri rek si loolu lañ tënk. Loo tax lépp lu ñu mot def rek dañ ciy ànd ak yar ak i teggin ba lépp sot ci barke Seexul Xadiim.
Ki taxawal nii Daanaka mooy kilifa gi. Daanaka ñi ñi ànd ñëpp mooy sunu baay di sunu nijaay, ñii mu nekk seen mag. Kon si Alaaji Ndongo, ñu ngi laaj sa kàddu ci ziar bi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ma leen nuyoo ñëpp, nuyu sama mbokk yëpp, nuyu waa daayira Nihmatul Rabbal Alamina, maa ngi am ak cant goo xam ne maa ngi ciy wéral. Cant googu nag li ko waral mooy boole gi ñu Sëñ Tuubaa boole, ñu ànd ci fas yéene ko liggéeyal, liggéeyal ci jariñ ci suñu bopp. Loolu waral nag bu tey jii ñu ba démb ñu ñëw fii fanaane xasaayit yi xëyee ko, fanaane bernde it xëyee ko. Loolu yëpp nag nekk ak cant goo xam ne Yàlla moo ñu ko cërale ci barke Serigne Touba. Ah, li ma ciy teg rek mooy lépp wax nañ ko, waaye sañ naa ci teg ñaan goo xam ni Yàlla nañ fi daje déwén, Yàlla defal ñu tal ak fekke, ñu gën cee yokku, gën cee jëm kaw, gën cee am daraja. Nihmatul Rabbal Alamin it Yàlla na ko Yàlla jëma ca kanam ba suñuy siti sitaat fekke ko, muy jàppoo boo xam ne càllale goo xam ne dañ koo samp ngir Serigne Touba, te ku ci jàpp tamit nga xam ne Serigne Touba moo la ci boolee. Kon loolee may ñaan ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu dajale, Yàlla nañ ci Yàlla jëmale ca kanam. Yàlla nañ ci Yàlla jëmale ca kanam. Bokk yëpp nag, ku nekk Yàlla nga ci gis sa bopp te jariñu ci. Di ci yéenewaale nag ñëpp ñu nekk bitim réew te bokk ci Nihmatul Rabbal Alamin. Di ci yéenewaale ñëpp ñu nga xam ne ñi ngi ci kër yi toog te mënuñoo ñëw fii tey. Di ci yéenewaale it ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg te am pas-pasu déwén ñu bokk ci. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ñun ñëpp.
Sa kàddu ziar bi rek.
Waaw, sant rek. Lépp kàddu yi sant la rek. Yal nañ ko teewe néega déwén.
Ay bagoon ko.
Waaw, barke Sëñ Fall.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Ci ziaru Nihmatul Rabbil Alamin fédération Lawbe yi, di la laaj sunu séeréer bi, ñu koy laaj ay kàddoom nu mu gisee ziar bi.
Xanaa di ko rafetlu rek, sant Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax. Di ñaan Yàlla suñu jotaay bi, Yàlla bu mu suñu mujj jotaay, Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bare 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 bare. Yéen ñi nga xam ne yéen ay xaritam, Yàlla yokk seenu fan, guddal seenu fan ba mu ne ci kàttanu Yàlla, ba ngeen mën a liggéeyee Serigne Touba bu baax. Bég nañ lool, kontaan nañ ci yéen suñu doom yi, Yàlla na leen Yàlla yokk ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.